Wet ga Hadj Mansour, gis nañ ni Maître Moussa Diop, ginnaaw révélation yi mu def démb ba ñu wax ci, convoqué nañ ko fi nga xam moom mooy ci sûreté urbaine. Mu mel ni ñaar yooyu noonu nekk na mbir yoo xamante ni jar na bàyyi xel tey jii.
Ban ak ban?
Bu Ousmane Sonko bi ak bu Maître Moussa Diop bi nga xam ni convoqué nañ ko.
Ñaar yu bokkul melokaan, bokkuñu nature, bokkuñu contexte, bokkuñu li ñuy dox. Te ni gars yi def nànk bañ leen a jaawatle. Kii candidat déclaré la, am fiche parrainage, am uti ay parrain ba am ko, di présenter Sénégalais yi programme bu bi ñu ko falee moom la war a jiitee Sénégal, tudd Maître Moussa Diop, mi bokkoon ci allié yu Macky Sall. Ñu joxoon ko structure bu mu jiite woon Sénégal, doxal ko doxal wu mucc ayub ak njubam tax ñu dàq ko fa mu nekkoon, ndax dañu Macky Sall mënoo nekk trois, mënoo am troisième mandat. Mu jóge fa continué waat ci liggéeyu avocat am, demaat ca France ga mu doon plaider di liggéey bu ñibbisi jot mu ñibbisi. Moom avocat boobee nii am na jamaa bu ñuy exploité ci fi féeteeg bët gànnaaru Sénégal, tudd ci ñetti nit: Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye, Jean-Claude Mimra. Ministère énergie ak mine, non, ministère des mines et de la géologie génn benn communiqué weddi ni Sénégal commencé gul exploiter diamant. Président Macky Sall mu ngi fi, Jean-Claude Mimra moom itam weddi na, mais seul Aly Ngouille Ndiaye moo porté plainte. Mu laaj benn paramétrage: kan mooy avocat bu Aly Ngouille Ndiaye? À part avocat bi yóbbu plainte Aly Ngouille Ndiaye, kan la nekkaat avocat wam dans le gouvernement? Accusation bu tal bu tegu ci kaw Aly Ngouille Ndiaye, Macky Sall, Jean-Claude Mimra. Aly Ngouille Ndiaye mi nekk ci di waajal campagne ni daa bëgg a jiite Sénégal te daa xuloog Macky Sall, mooy ki jëkk intervenir, génne kalaam yi jëmale ko ci maître Moussa Diop. Jean-Claude Mimra ci mim dongo la toll. Ñaata yoon la ñu commencé exploiter Sénégal lu gouvernement bi miim ci cippaandaw ja njombee doon li koy feeñal, misaalu gaz bi ñuy exploité ca Ngajaga. Et pourtant Ngajaga googu, ginnaaw bi ñu nee dañ fa doon exploité gaz ba mu feeñ, ndax ba mu tàkkee ba suñu jonn Yàlla yi tey, taxul nga xam ni gaz boobu di fa bàyyeekoo njëriñ bii la la amal ba tey nii. Même taskatu xibaar yi dañ naan gaz bu Ngajaga ba mu lakkee la ñu soog a xam ne Sénégal day exploité gaz. Mais après bi ñu ko xamee ba noppi nag, xam nga lakk ga fay na. Léegi bi ñu ko xamee ba noppi nag, continuer di ko exploité, ban avantage la ci Sénégal am? Donc maître Moussa Diop, du dañu koy calamer, du dañu koy convoquer, du dañu koy dafa def benn révélation. Nañ ko bàyyi mu argumenté, indi ay preuve yi nga xam ne am na ko. Nañu bàyyi nit ki amul preuve wala këyit yi nga am war ko am yu mel noonu ci wàllu njaayum ngànnaay, ci wàllu yeneen ak yeneen. Saa bu sennee ba ñu dénoncé ko, parce que moom ñaari dossier la wax. Moom maître Moussa Diop dafa wax ci wàllu jamaa bi ñuy exploité ci bët gànnaaw Sénégal, wax itam ci wàllu ngànnaay yi ñu jënd dugal ko Sénégal, wax ñi ko jënd, wax transitaire bi ko génne, wax chauffeur ma même bi ko yàpp ba yóbbu ko palais, ba commencé di wax numéro chauffeur bi, ba wax 77 nangam nangam nangam. Donc il a fait des révélations yu doy waar. Est-ce que dañu koy patam patame? Je ne pense pas mu demee noonu. Jaaduwul ci bu ñu amee respect bu ndaw a ndaw ci peuple bi. Mais dañu war a leeral loolu. Baye Moussa, bu ñu jëndee ay ngànnaay dugal ko palais, du bàkkaar. Pour wax la suñu politiciens yi dañu nekk cuune. Bu ñu jëndee ay armes yóbbu ko palais pour sécuriser palais, mais loolu du njombe, dafa dagan, loolu dafa jaadu, parce que c'est la première institution boo xam ne ñi ko war a sécuriser ñépp, muy beneen institution bu sécurité bu Sénégal bi war a sécuriser palais, mais dafay soxla ay ngànnaay biir palais yu muy mën a ñoŋale nekk lu ñu nekk ca palais ak institution ba ci boppam en tant que tel. Mais kon bu defee révélation ay ngànnaay yu dugg foofu, mais li nga koy tontoo yow mu ne waa, mais sa waay gaynde foo ne? Mais palais dafay am sécurité, am réew dafay am ngànn. Abdoulaye bi mu faloo 2000, Première action bi Ablaye Wade jëkk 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 a def, Xalifa, mooy ñaar: dafa annulé jaay bi ñu jaayoon Senelec waa Hydro-Québec. Deuxième bi, mu jënd ay armes, ay hélicoptère, ay canons, ay chars de combat, jënd ay ngànnaay indi ko Sénégal. Du bàkkaar, parce que ñun dañu war a am ay armes, parce que ñun ay samba boy mun nañ ñu bett, parce que ay nit mun nañu song palais ak faneen ak faneen ak faneen. Où est le problème dans tout ça? Dañuy exploiter diamant Sénégal. Gaynde, indil sa ay preuves et demal continuer sa campagne. Génn wax ni maître Moussa Diop li mu wax amul, kayit bii mu am nii ak nii ak nii la demee, fii la ko jëlee ak fii ak fii. Sénégalais bi loolu la soxla comme information. Sénégalais bi soxla wu ñu koy intimider naan teg nañu kii loxo, diffamation. Dañoo sonn ci baatu diffamation. Ñun xamul lu ñu soxla, confirmation. Fii Mame Mbaye Niang mënut a kalaami Ousmane Sonko ci diffamation te suñu 29 milliards feeñul. C'est de la confirmation. Ñun soxlawuñu Ousmane Sonko mu tuumal Mame Mbaye Niang. Li ñu soxla moom Mame Mbaye Niang mi nii li mu jiite, gis na ni xaalis ba manqué na, mu demandé yundulukat yi ñu yundulu ko, ñu xam ni la fa manqué toll na ci 29 milliards. Waxuñu la yaa ko jël ndax yaa woote demande ni kaay leen yundulu, mais bu ñu yunduloo ba noppi, ñun li ñu bëgg mooy ñu ni xaalis bi diwa ko sàcc. Yéen waa Sénégal, seen xaalis bii dañu koo sàccoon, diwa ko sàcc, daañu ko génn te nii la ñu koy génnee. Ñun li ñu soxla mooy Sénégalais yi dajale seen 10 ak seen 20, seen dërëm ak seen ñaar dërëm. Macky Sall ni dañu am combat, combat bi ñu am mi ngi tudd Covid 19. Am ay borom kër yoo xam ne seen toog nañu 3 weer, ñeent, gisuñu seen njaboot. Am ay jabar yu gisul seen jëkkër, am jëkkër yu gisul seen jabar, am ñu seen papa dee te mënuñoo dem, am ñu seen yaay génn àdduna mënuñoo dem, am ñu ñu suul suulu katimini. Ay kilifa yu ñu waroon a suul, mbooloo yépp teew fa, ñu taxañ taxañee la, ñetti nit ànd ak yow, ñu laxas la suul. Yëg ngeen kilifa yi jëkk faatu ci coronavirus, yëg ngeen suul gi ñu leen suul? Ah, suul bi wala kaana. Te suul dafa war a am daraja.
Waaw.
Ah, suul dafa war a am daraja parce que dafa bokk ci li yonente bi wax, nee na ak jullit ak jullit bokk na ci bu tawatee mu seeti ko, bu deewee mu ñaanal ko, gunge ko ba ci janaasa ya. Kon boo nekkee kilifa di jullit, am ci réew mi njëriñ, wopp dal la ju ba nga deewee ñetti nit la suul, sab suul ñàkk na daraja. Te suulu jullit dafa am fulla ak fayda. Xaalis boobu, Xalifa, ak souffrance bi Sénégalais yi daj yépp, ñu yëgg ci cëppaandaw ji ay nit di ko wan na di ko lekk, détourné xaalisu askan wi, sàcc ko, ñii di ci tabax, ñii di ci doxaan yi, ñii am privilège génn ni mu leen neex. Waaw, cëppaandaw ja xaalis boobu Sénégalais bi moom singalewul kenn, dani xaalis bi na feeñ parce que bokkoon naa ci ñuy cotiser. Noonu la demee ci kàddu yu maître Moussa Diop. Am na wala amul, nañ génn Sénégalais, waaye li amul bàyyi nii ak nii. Maître Moussa Diop lii la foogoon ni moo am. Waaw, comme Abdou Karim foofu na moom day tontoo tontoo tontu bay tontu sax xale yi nga xam dañuy joxe rendez-vous le 17. Waaw, léegi na tontu ci loolu, def ci ay précision, wala depuis mu gàggee fële ba léegi mënugul a gàggantiku.
Doy na waar.
Na def ay précision ci affaire maître Moussa Diop, moo gën bu ñu indi ay convocation woo nañu ko fi, te moom c'est un candidat déclaré, am na parrainage am, mu ngi waaj a joxe na caution am, mu ngi waaj a dem yóbbu ay parrainage am conseil constitutionnel, war a bokk ci élection présidentielle yi. Et c'est pas la première fois. Maître Moussa Diop 2019 dafa ñëwoon pour bokk ci élection présidentielle yi. 2012 dafa ñëwoon pour bokk ci élection présidentielle yi, moom dong ak jubu boppam. Ahmed Aïdara moo def reproche am ak Mamadou Ibra Kane, ñu invité ko pour mu présenter ko waa Sénégal, ñu xam kuy maître Moussa Diop. Boobu ñun ñëpp ñu ngi nekkoon di liggéey ci benn place. Élection présidentielle yi la commencé woon ànd ak Macky Sall. Bi mu waxtaanee ak Macky Sall, mu convaincre ko. Donc 2012 ba 2023 àndandoo bu yàgg la, xam na lu bëri, homme d'état la, mu ngi woon ci biir état bi. Waaye dama lay weddee weddinu état, mais du ma fi nekk nii sama waay woo nañu ko fii, militants yi dem nañu, ñu jël médias yi yépp tey consacré ko foofu. Wàññi dooley Ousmane Sonko mi nga xam ne tey jii audience am est-ce que jeexul? 8h30 la woon de.
Ñu ngi ci woon ba léegi de.
Ñu ngi ci woon.
8h30 la woon de.
Xaar ñu yundulu gaa yi.
War nañoo xam nag ba xam fan la yëf yi toll. Nga xam ni bëgg ak bañ mënuñoo tee mu siiw boobu. Ousmane Sonko. Laajal média yi, xoolal sur le terrain nga xool. Yow boo amee sa reporter di koy yónnee, da nga koy yónnee ci fa ñu convoqué Moussa Diop wala fi ñuy àttee Ousmane Sonko.
Fa ñuy
Mais fa ñuy àttee Ousmane Sonko ëpp buzz. Mais itam ginnaaw ñaar yooyu yëpp dajaloo tey, dafa méngoo ak bi ñu xëyee di laaj Amadou Ba tukkeem ba mu def ca Tugal. Bëgg nañoo xam yenn engagement la ñu def ci Tugal. Baye Moussa, loolu dinañ ci dellu soit. Très important. Gis nga Xalifa, man de Sénégal duma leen ko nëbb, bëgg naa leen lool, sopp naa leen lool, am naa ci yéen cofeel lool. Mais bu ngeen sàgganee bay ba li gars yi bëgg a doxal, Baye Moussa, ngeen bàyyi ko mu continuer. La xam na ni ku yóbbu moodu moodu wuji.
Te mooy.
Tëj sa ay entreprise ak ñëpp dem.
Continuité.
Génn Sénégal.
Génn Sénégal. Man de am na yoo xam bu ko Sénégal yi choisir, li ma leen bëgg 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 bëgg, dinaa leen fi bàyyi. Wallahi, wuti faneen seeti une vie meilleure.